Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci kooku ñu doon dénoncé, muy Ndiassé, nga xamante ne mooy rastaman boobu noonu. Daanaka ñu bëri xam nañ ko, dinañu tegal léegi vidéo am. Tey Oustaz Fadel Ndiaye moom moo nekk di ko tontu ci ay wax yoo xamante daf ko waxoon ci benn plateau télévision wala mu nekk chaîne YouTube. Léegi ñu déglu ko ba pare, suñu paree ñëw indi waxu Oustaz Fadel Ndiaye, ndax dañoo bëgg a def benn opération boo xamante ni moom lépp loo xamante ni daf ko fay wax mu nekk ay lënt pour Sénégalais yi, nga xamante ni comme nit ñi dañ koo jël, ñu teg ko fii nii, leeral lënt yooyu noonu, ndax loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ndax nit ñi waruñu leen bàyyi noonu rek fu leen neex ñuy jëlee seen diine. Diine dafa am foo xamante ni foofu lañ ko war a jëlee ak fu ñu ko war a jëlee, ndax loo xamante ni la sa texe àdduna ci la nekk ak sa texe alaaxira ci la nekk. Kon nag dangay xam bu baax foo koy jëlee. Moo tax benn borom xam-xam day wax naan: "Inna al ilma diin, fanzuru amman taxuduuna diinakum." Mu ne xam-xam bii nii de diine la. Mu ne xool leen bu baax foo leen di jëlee seen diine. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Takk téere am na ñaari volet yi ci am. Comme alxuraan saafara la. Te alxuraan dafay shifa la, te dafay protéger. Mag ñi daan nañ def, bu fekkee ni nit ki xamul ak mokkalul alxuraan, aaya yi nga xamante ni dafay aar, ñu bindal la ko, takkal la ko ngir mu aar la.
Aayu.
Tamit aayu.
Bu dee ay aaya la, ñu bind la ko jox nga takk ko, du bokkaale.
Du bokkaale.
Lan moo ci bokkaale kon? Parce que dañ naan takk téere, takk ay ndombo, bokkaale la, yowmal xiyam, ah nangam. Lan moo ci bokkaale? Pour nga leeral doomu aadama rek, dimbali leen.
Bokkaale dafa sew. Sëñ Tuubaa nee na gis bàkkaaru bokkaale, mu ne sew na sew goo xamante ni xaaja guddi, xeer bu ñuul kukk ci xaaja guddi, melentaan bu ñuul kukk di ci dox, nga dégg ndiggu melentaan mi ni muy yëngoo, nee na moo gën a yomb gis bàkkaaru bokkaale.
Ah.
Bokkaale dafa sew.
Ok, kon bu fekkee da nga takk téere bu nga xam ni ab maanaam buum la rek, ñu def ay fas jox la, bokkaale la.
Bokkaale dafa sew. Bokkaale dafa sew.
Waaw, foofu bëggoo faa développé daal.
Waaw, bokkaale moom dafa
Foofu daal bëggoo faa développé man daal. Foofu daal yaa ngi koy xaw a daw daal. Bu dee daal saaru alxuraan bu ñu jël bindal la ko, jox la nga takk ko daal, nangu nga ne c'est.
Léegi yow ma jox la benn mbir. Man sama maam da daan moccu dënn.
Man mii sama yaay day moccu dënn.
Ah, très bien. Léegi.
Ay saati dënn, waaw.
Waaw, léegi.
Ay saar lay wax, ay saalaalu Mohamed, dama ko ci dégg yenn saa yi, dama daa ci dégg Seydina Mohamed ci lu muy wax.
Waaw.
Dinaa ko ci dégg ba saat dënn bi normal.
Ah, loolu noo koy tuddee?
Alxuraan lay utiliser.
Te loolu lu baax la.
Waaw.
Ah, kon kay.
Est-ce que.
Xam nga alxuraan dañ ciy faj.
Waaw.
Dañ ciy yàq nit. Alxuraan dañ ciy faj, dañ ciy yàq nit. Am na ñaari malaaka yoo xamante ni c'est Arut ak Maarut la. Ñoo xamante ni dañoo critiquer doomu aadama ci kanamu Yàlla. Yàlla ne leen da ngeen bëgg ma mettre leen à l'épreuve. Ngeen essayer ba xam. Ñu ne ko waaw. Yàlla di leen wàcce ci kaw suuf ñuy àtte. Bu guddi jotee ñu yéegaat, am benn tur Yàlla bu ñuy wax rek yéegaat. Mais bañ koy def avec tentation du diable. Secret bi nga xamante ni moom la leen Yàlla joxoon. Secret boobu dañ ko waroon a denc. Pexe jigéen fexe nañ ba ñu développé secret boobu.
Pexe jigéen.
Waaw. Ba waxtu wi jotee ñu war a yéeg wax wax affaire bi jàlloo, fekk waruñu woon développé secret boobu. Léegi Yàlla ne leen léegi da ngeen di préféré ñaar: ngeen nekk ci kaw suuf ñu leen di mbugal ba bis penc ñu jéggal leen, wala ma bàyyi leen, delloo leen ba bis penc ñu àtte leen, yóbbu leen sawara. Ñu ne Yàlla mbugal ñu ba bis penc Nga jéggal.
nga jéggal.
Ñooñu ba fi mu toll ñu ngi leen di mbugal, te ñooñu ñoom ñoo jàngal doomu aadama yenn xeetu xam-xam yi nga xamante ni noonu naka la ñuy yàqee nit.
Naka la ñuy tasee sëy.
Ñoo ñu ngi ci àdduna ba léegi.
Waaw, ñu ngi leen di mbugal ci kaw suuf. Kooku ñi am xam-xamu baatin ñu ngi koy.
Ñu ngi koy xam.
Xam.
Ñu ngi leen di mbugal ci kaw suuf.
Waaw.
Kon mbugal ci kaw suuf, yow noo ma ci mën a tuddal ñaar wala ñett yu nga xam ne mbugal ci kaw suuf la?
Keroog ba ñu ngi ci bërëb boo xamante ni moom ñoom borom bi rek ko xam. Ak ñi mu ko xamal.
D'accord naa, parce que xam nga tey dafa am ñu nga xam ni, bon, comme tey ñun nu ma ko xalaatee man, les juifs, seen xam-xam fi mu jugee.
Waa mbokk yi, déglu ngeen ko. Lim fi wax yépp daanaka ay kàcc la, dara du ci dëgg. Lenn daal moom moo ci nekk loo xamante ni dëgg la, mooy li yéen li mu wax ne alquran day saafara. Yàlla loolu moom moo ko wax: wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun. Gis nga, léegi nag dinañ leen tegal Oustaz Fadel ngir mu ñëw démontrer mbir yëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk Alquran ak sunna rek, di leen ziar, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, vidéo bi ñu bokk ndax rek ci nekk mooy borom rasta yooyu moo tax ñu indi ko. Xam ñu nag turam moo tax daal dañ koy tuddee rek borom rasta yi. Dañoo gis ne fan yi ci plateau télévision yi bari ñu ngi ko fay invité, ay vidéo tamit nit ñi ñu ngi koy tas lu bari. Li tax ñu indi ko fi du jëm yi ñu ngi koy tas lu bari wala ñu ngi koy invité ay plateau télévisé, ndaxte plateau télévisé mu koy topp Sénégal xam ne lii seen jubluwaay bu jiitu wala boog seen mandarga bi féete kaw mooy la promotion de la médiocrité. Mooy say bu ñu jëlee domaine bu ñu jël rek, ñi gën a médiocre ci domaine boobu lañuy faral di indi. Waaye da fekk nag su fekkee ne ci diine moom indi fa koo xam ne doo mën a xam lu tax ñu teg ko fii, taaj ko fi, di ko laaj ci diine, doo ko mën a doo comprendre, doo xam ndax rasta yee tax, surtout waa ji doo xam ndax reetaan yu neex yi moo tax. Am na ñoom di nga xam ne sax seen vulgarité moo tax ñu indi leen, dañoo bëgg a jaay comme ni nga def Ahmed Cissé. Am na ñoo xam ne dañuy gis ne ñii dañuy ñëw ak seen ndof ak seen ñàkk fayda ak seen ñàkk jom comme Khalifa Niass moo dañu koy indi. Mais kii damay toog di xalaat ne kii lan moo tax nit ñi teg ko fi, laala rasta ya tax wala ree gi mi ree gu neex ya tax. Mais xaw lu tax ñu indi ko fii, ndax kii liñ koy laaj, ñi koy laaj ñoo ko gën a xam, ñi koy dégloo ak di ko tasaare rek naan macha Allah ñoo ko gën a xam sax luy wax. Dara nekk ko ci bopp bi, du diine, du sax philosophie gi muy ñàkk. Donc Sénégal moom sooy tàmbale di bëgg a xalaat sax lu nekk rek nga bëgg ci explication, damay jàpp ne mujj gi soo moytuwul da ngay mujj da nga bijaaw ci sa heure bijaaw jot a bëgg. Waaye da fekk ne nit moom su fekkee ne dafay wax ci diine, war nit wax ci jeexlu goo xam ne jeexlu gu rëy la, ak boole ci ñàkk xam gu rëy ci réew mu mel ni Sénégal, xam ne ñu ci ëpp seen xel yi ak am mbàq mu tooy la lu ci jimu sax dafay laaj nañ taxaw ci ay mbiram leeral nit ñi. Kon jubluwaayu indee vidéo moom dañ indi bi ak yeneen incha Allah bi subhanahu wa taala. Li ko tax a jóg mooy wan ne waa ji jaahil la bu mag, dara xamu ko ci diine, àdduna sax li ñu xam bariwul. Wala chaque dëkk bu mel ne boo xam ne Béthio Thioune dafa doonub sëriñ bàyyi taar bi loolu ba faatu, ñàmme daaru daf mel ni sax mooy sëriñ waa ji doon foofu sëriñ ba faatu, Kara doon fa sëriñ ami taar bi. La chaque ne kon mën na am début d'explication lu tax jaaru mel ni ñoom ñooy ñëw ci télé yi ñu ne la ci diine. Li mooy sunna Sénégal ci wàllu diine. Wallahu mustaan. Wala su ma koy déglu ak di ko xool ak li nga xam ne mooy Sénégalais yi koy déglu, damay fàttali yenn abiyat nga xam ne waykat yi dinañ ko faral di wax. Ci bokk na ca al-Mutanabbi doon wax naan: amaatakum min qabli mawtikum al-jahlu wa jarrakum min xiffatin bikum an-namlu. Mooy ñii balaa ngeen seen ak dee, dee moo leen rey, wala bokk ak jëxlu ak réer moo leen rey, ñàkk xam da leen a rey balaa ñoo dee. Balaa kii sax di Mutanabbi am na benn abiyaat yu ñuy askane ki mooy Ali ibn Abi Talib gu wax lu mel noonu. Waaye daal wax naan: wa fi ljahli qabla almawti mawtun li ahlihi wa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru.
Ci ñàkk xam, ci réer, xamadi, wala boog ak ñàkk xam dee la balaa ak dee. Mooy ñoñi ñàkk xam loolu rek dee la balaa ñoo dee. Seeni yaram ay bàmmeel la balaa ñoo dem ci bàmmeel. Mu tekki mu ne wa inna imra'an lam yuxyi bil ilmi mayyitun wa laysa lahu xatta nashuri nushuru. Mu gis nga nit koo xam ne dundeewut, dundul ci xam-xam, mooy nit koo xam ne dundut ci xam-xam, dundam googu akuk dee la. Loolu mën na expliquer lu tax ñi dee ci dee gi ñu nekk moo waral ñu mën a jël ay nit ñoo xam ne dara nekkul seeni bopp, di leen jël di leen laaj ci li ëpp solo ci li nga xam ne moom mooy mbiru nit ñi, muy seen wàllu diine, toog di wax ay bêtises. May fàttali sax ka nga xam ne moo doon tuddee arab yi fa lay tuddee, di ko jox misaal naan fulaan adal,